Sama gars yi, maa leen ziar, di leen bëggee, di leen jox seen wàccuwaay. Sama gars yi, n'est-ce pas, xam ngeen Alpha Thiam? Alpha Thiam mi nga xam ne moom moo fi doon wax xawma saaku ceeb 500 francs, naan butéelu diwlin 500 francs, lépp daal mën naa jar 500 francs. Xam ngeen Alpha Thiam bu baax a baax a baax. Alpha Thiam man dafa def loo xam ne daf maa xaw a jaaxal. Alpha Thiam dafa def loo xam ne dafa xaw a jaaxal, dafa jaxase sama xel ma bu baax quoi. Alpha Thiam démb da doon def passation de service, mais li ma jaaxal ci passation de service bi mooy Alpha Thiam, li nga xam ne moom lañ daan gis ci jamono ñoom Macky Sall, ci jamono yooyu moom la indiwaat. Moom maam dafa indiwaat jamono boobu. Nan la ko indiwaatee? Mooy démb da doon def passation de service, mais passation de service bi maanaam daal Alpha Thiam dem na luye ay addunay kaaram, lépp luy njaganjaay ci Sénégal xanaa sa waa jël na la, dajale leen, sol ci ay nit bañ fees, mu indi leen ci passation de service bi. Image yaa ngi nii ma tegal leen ci côté bi, ngeen gis njaganjaay fees dell ci mbedd mi, rangeloo ci biir fi nga xam ne foofu la passation de service bi amee. Maanaam dafa fees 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 ba nga xam ni maanaam fi mu taxawoon di wax nii sax ci ginnaaw dafa feesaale biir kii bi nga xam ne fa lañ doon defee passation de service bi. Xumb na, bari na bruit comme meeting daal, maanaam ci kaw gàttal, ñii di tàcc, ñii di yuuxu, ñii di sibile. Mu mel ni daal koo xam ne da nga dem élection gagné, taxaw war a remercier sa ay militants. Fu nekk waa jóge fa ñëw taxaw mo def seen mobilisation, taxaw ngay sant ak di gërëm. Man daal loolu laa gis. Léegi nag Alpha, ñun suñu cere kenn du ko xajamal, wax dëgg Yàlla. Président moo la wóolu ba fal la, jox la poste bi mu la jox pour nga doxal. Na nga xam ne nag priorité yi du dajale sa ay militant ci ay saal ñuy ñëw di yuuxoog di tàccu de. Fii gis nañ fi ñu fal fi ku ne, fal nañ fi ku ne. Ku nekk xam na ne nguur gi ba ñu ñëwee ba léegi, rupture bi fi mu gën a doxee bokk na ci ay affaire passation de service. Passation de service yi nga fi gis yépp, dañuy ñëw def ko simplement, ñi mu concerné kese ñooy ñëw def seen passation de service, joxante seeni document, ku nekk dem. Mais di luye ay car sa waay, mbedd mi fees dell ak ay oto, fees dell, car yi rangeloo ci kaw tali bi, nga dajale maire yeeg bàjjanu gox yeeg ñëpp ci biir salle bi. Ah, xaw ma nag loo si jublu, mais na yem tey. Réew mi ñoo ko moom de, réew mi ñoo ko moom, te dafa am ay image yoo xam ne bugguñu koo gis ci suñu réew. Ñun ba ñu falee ñi, ñoom premier mot wala li ñu njëkk a woote mooy jub, jubal, jubanti. Te loolu daf cee bokk soppi doxalin ya nga xam ne moom moo fi amoon ci jamono yu njëkk ya. Te ñooñu ay jamono yu njëkk lañ leen mën a wooyee, mooy jamono yi ñoom Ibou Ndafa, nga xam ne yu mel nii dañ ko daan gis. Passation de service bu amee, biñ la falee benn mbir daal, mu mel ni daal yow maanaam dañ laa sargal, dañ laa màggal, dañ laa jox lu rëy, say mbokk kontaan, say militant mobilisé wu ñëw tàccu, yuuxu, mbumbaay, ngeen mel ne ñuy feetu ci fal gi nga xam ne moom lañ leen fal. Loolu dafa xew yi déedéet. Léegi xam nga lan moo xew? Buñ la falee da nga war a tiit, buñ la falee da nga war a stressé wu. Ndax lan? Boo xamee li lay xaar nag laa wax de, boo xamee lan mooy priorité yi pour l'instant, nga xam ñi la fal lan moo tax ñu fal la, ak ñoom ñi leen fal lan moo tax ñu fal leen. Mooy président ak premier ministre, askan bi leen fal, ñu xam lan moo tax askan bi fal leen. Yéen ñi nga xam yéen ay DG ki ministre, ñoom ñi nga xam ñoo leen tànn fal leen, yéen it ngeen xam lan moo tax ñu fal leen. Pour l'instant nii nag duma la jugé gun, damay xaar nga doxal ma xool. Waaye na nga xam ne fii laa la ko waxee, sa tànk ak suñu tànk, sa mbagg ak suñu mbagg, lépp looy doxal ci poste bi nga xam ne moom lañ la dénk, bu jubee dinañ wax jub na, su dëngee dinañ wax dëng na. Te nag yaakaar naa ne nga jubal ko mooy sa jaamu di jaami réew mi yëpp, ndaxte sinon bu dul loolu.
Yow moom di nga bokk ci ñi nga xam ne ñoom la ñuy njëkk a fal tey, folli leen suba, parce que doo am jàmm. Doo am jàmm nag du menace, waaye doo am jàmm mooy dinañ la tong-tongee ci réseaux sociaux yi ba ñëpp xam la nga fay def lu mu doon. Bu baaxee dañ lay tong-tongee, bu bonee dañ lay tong-tongee. Bu baaxee mooy dinañ ko wax ba ñëpp xam ne la ngay def baax na, waaye bu bonee it tama du la ëppi buum, ndax dinañ ko wax ba àdduna bi yëpp yëg ko. Waaw, lii nag daa dalagul am xel. Lii nii nga doxagul, lii nga tegagum, maanaam wala fi ñoo wax ne cin bu naree neex bu baxee dafay xeeñ, mais li muy xeeñ moo neexagul. Ndax yow ñu fal la taj, nga ñëw passation de service indi sa àddunay kaar sa waay, dooy ñëw nga ànd ak ñi nga xam ne ñooy say conseil ak ñooñu noonu ñi nga war a liggéeyandool, ak say avocat yu demee noonu, ñi nga xam ne daal ay priorité lañ, comme ni ko sa morom yëpp defee. Nga ñëw ñu def seen passation de service, après mu jeex, mais nga ñëw duy salle bi ba mu fees tel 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 tel. Loo si jublu? Ñu nekk ñu si période campagne. Lii du meeting, lii du meeting. Nekkul sargal bu ñu lay sargal moo tax ñu fal la loolu, nekkul delloo njukkal, nekkul dara. Dañ laa sas ngir nga liggéey. Kon nag jéem a la xam priorité yi lan la. Bul jaawale affaire yi de, bul jaawale. Dañ laa fal pour nga liggéey de, pas pour nga dem dajale say àdduna yi militant ñëw di yuux di tàccu di jubilé. Man image boo ko gis dama rus, dama rus de. Waaw, te xam naa ne vidéo bi di nga ci jot. Boo si jotee nag bay bu nga bàyyi xel lu ma la wax bu baax a baax a baax. Ñu ngi lay teg suñuy bët di la xool bu baax a baax a baax. Li nga tegagum baaxagul, sa passation de service bi baaxul. Ñun bugguñu lii, genre image yi bugguñu ko. Dafa am ñoo xam ne dañuy gis yu mel nii di ko bàyyi bayal ba ëllëg ñu dégg ci moom leneen. Man nag damay teel a wax fii avant dara di xew. Nii la ubbee passation de service am. Ñu toog nag xaar nga doxal, ñu xool ba xam lan ngay teg ci taabal ji. Mais fi mu toll nii moom, ah, Yàlla baax na, Yàlla bu yaakaar tas. Yaakaar ji président am ci yow ba jox la lim la jox, Yàlla bu yaakaar ji tas rek. Mais pour l'instant nii moom mooy loolu quoi, pour l'instant.
Abdou Mbacké Samb, coordonnateur infatigable de Tambacounda. Cordo, merci. Merci d'être là. Merci à tout Tamba de s'être déplacé. Je considère que tout Tamba s'est déplacé. Je considère que Maka Koulibantang s'est déplacé. Maka Koulibantang s'est déplacé aujourd'hui. Jërëjëf Yankhoba. Le Cordo, j'ai pas vu Cordo depuis ce matin. Il est où? Jërëjëf Cordo. Sophie Zenga, jërëjëf. Daïrou Thiam, il a eu quelques contraintes, il est reparti. APDA, merci beaucoup. Merci à tous ceux qui sont ici. Mesdames, Messieurs, je tiens à exprimer ma profonde gratitude, ma reconnaissance la plus sincère.
Waaw, Alaaji Moussa, fas gi de day loo xam ne xam naa ni ñu ëpp ci nit ñi xamee nañ ma ko, muy loo xam ne ñu ngi ko doon woon sunu maam sëñ Sidi Muxtaar, juróom-ñaareelu xalifa sëñ Tuubaa, di fas goo xam ne day dox ci wàllu néew kàttan. Néew kàttan nag day loo xam ne jàngoro ju yaatu la, te yaakaar naa ni bëri na ñoo xam ne ñu ngi koy sooxaale, waaye giñ naa ci Yàlla, képp koo xam ne am nga jafe-jafe néew kàttan, waxtu woo takkee fas gi da nga tàqalikook néew kàttan ca sansa. Fas gi nag ñaareel ba nit ki daf moo xam awraam dafay dellu, moo xam buy sëy dafay gaaw di yegg, moo xam ñaareel ba day toog xelam du nekk ci soxnaam. Waxtu ko takkee, masalan sax dañ ne fas gi waxtu ko takkee nit ki bu yoroon ñeenti soxna, kenn ku ne maam mën ngaa joteeg moom te daray maam daray na néew kàttan du nekk ci yow. Ndax fas, xam nga fas dafa yéeme, ndax man la biirun baaroon sosas xin mujj boo xam jana fa xeeti baat yooyu baati jat la, te jat ku ne ko ku ko wax rek da nga koy da nga maam ci ndono képp nga ko mën a amee. Ñu ngi ko donnoo sunu maam sëñ Sidi Muxtaar, juróom-ñaareelu xalifa sëñ Tuubaa. Ñu ngi ko donnoon ca Mbàkke Kajoor, fekk amoon genn góor gu ñëwoon doon ko tawatu néew kàttan, sëñ bi fa boog fas jox ko. Fas googu nag moo fas gi moo xaatim bi ñooy ànd, xaatim bi duñ ko bëgg di fësal, waaye nit ki waxtu wu ko jëfandikoo rek di nga tàqalikoog néew kàttan. Masalan booy sëy ak sa soxna da nga sëy lu faw xa sa njort, takk léegi gis léegi. Ñaareel ba sax dañ naan nit ki bu ko takkee dana am kàttan goo xam ne ñaareel ba dana soxna sa dana yegg te moom ku góor ko sax du yegg, waaye dañuy sartante nit ki tekk ko ngir mën a yegg, moom toog ci gën rek mooy li koy toj fasu néew kàttan ki.